Salaamaaleykum waa YouTube, avant vidéo ne commencé a, maxey xeɗang o abonné, bos cloche, aimer vidéo ne. Waagay soɓa in it no plateforme lakas ka nana nena Instagram, Seydina Aliou Sène o bindka, wala Facebook, Seydina Aliou Sène, wala TikTok, Seydina Aliou Sène 30. Maxey xeɗang it o partager vidéo ne ngir fop a mbaago ndaaw te. Jërëjëf.
Den ak Daaru Salaam Sène. Ci biir loolu, ci biir ñoom, kenn ci ñoom ko nga xamante ràññe nañu ko loolu ci wàllub mbay mi, turam di Serigne Cheikh Ndigal Sène, moom rek bay na 500 hectare. Penda Mbaw.
Ka mbokk yi nekk ci commune Touba Bella, fii le village Darou Salam Sène nekk, ñu ràññee fa ab béykat bu mag, turam di Cheikh Ndigal Sène, di ab kilifa diine bu ñu ràññee ci wàllu diine wala ci wàllu mbay. Ci wàllu woowee nag ci la ministre Samba Ndiobène Ka ànd ak délégation bu takku dem xool li nga xam ne rek mi ngi koy bay ci wàllu dugub, gerte ak maïs hybride, tollu ci 500 hectares.
Ñu joxoon ci Serigne Cheikh Ndigal Sène maanaam lu bari, muy 200 hectares. Ñu béy ko, Yàlla ànd na ci mu barke lool. Te daaw bi ko Serigne Cheikh Ndigal Sène testé, ñun ñi nga xam ne ñu ñooy dongo yi féete ci mbéy mi, ñu ngi amoon hectare bu nekk 6 tonnes, muy 6000 kilos. Loolu doon loo xam ne su yaatoo Sénégal, comme monsieur le ministre sama mbokk pël la, xam naa ne pël yi dootuñu jooy cere.
Ci 800 hectares soo ko xoolee, am na fi gàncax gu ne, am na fi, am na dugub, am na mboq, waaye am na gerte, am na sésame aussi. Et président de la République bokk na ci ndigalam mooy que ni ci réew mi, pour ñu mën a dundee, pour ñuy mën a lekk li ñuy dundee, il faut que ñu yaatal mbir mi, ñu bañ ko yemal rek ci benn béy wala ci benn gàncax. Moo tax fii nii dañuy rafetlu loolu.
Naam, mu ngi dugal loxoom bu baax ci li nga xam ne rek mooy souveraineté alimentaire bi Sénégal bëgg, waaye nag li mu bëgg rek mooy état jàppale ko bu baax a baax ba mbay mi ñoŋ, jëm ci wàllu matériel agricole, ci wàllu ndox ak ci wàllu piste de production.
Président de la République def ne ci fi ñu toll war Sénégal war naa génne ci di jéggaani lu muy dundee. Moo tax mu ne li ñu war di dundee dañ ko war a béy fii ci suñu biir réew. Waaye nag loolu it warul yem rek ci wax, waaye def cee boole jëf. Jëf bi mu ci boole mooy lan? Jël na ren luy tolloog 100 milliards teg ko ci table. Pour lan? Pour béykat bu nekk ci biir réew mi, soo bëggee béy, amoo loo béyee, mu war laa mën a jàppale. Ci wàllug semence, yaa ngi ñëw parfois foo xam ne kii nii subvention bi dem na ba ci 50 %. 100 bu nit def ci semence, président def na ci 100 moom aussi. Bu dee matériel agricole aussi la même chose, subvention bi dem na tey buy tolloog 60 %. Tracteur bu doon jar tey 100, état mooy joxe 60 yi, borom tracteur bi joxe 40 yi.
Liggéey bi boo gisee mu yegg si fii, gouvernement bi moom moo tax. Lépp loo xam ne ni jël nañ ko ñun indi ko fii, état moo ñu ko jox ñun. Waaw, ñu ngi sant gouvernement bi, di sant président de la République ci lépp loo xam ne nii yéen def na ko ci mbay mi. Nit ñi yëg nañ ko bu baax, producteurs yi yëg nañ ko, baykat yi yëg, kii multiplicateurs yi yëg nañ ko.
Mbay mii ci laa dem Màkk, du xaalisu kenn, ci laa dem, ci laa béy ba dem ci Màkk, lu ma am ci laa ko am. Man nag kon xam ne man Macky Sall laa. Sama place bay liggéey sax ba waxul Macky Sall duñ jubóo.
Bëri kon président de la République dañ koy ñaanal, sant ko, parce que yéen ñi ma dëkkal fii ci dëkk bi, xam ngeen ne man sama bopp rek maa ngi woon ak sama juróomi fas di ko baye, waaye su ji jotee damay jëlaat yeneen 30 fas wala 25 fas ñu boole ak samay fas ñuy ji. Kon tey bu ñu yombalalee ma am tracteur bii di ci bay.
Commune Ñibi ak Missirah Wadène nekk ci département bu Mbirkilaan ak Koungheul, ñoom it ministre bi dem na fa daal xool li nga xam ne rek ñu ngi koy bay, mu rafetlu bu baax li nga xam ne tolluwaayu mbay mi. Samba Ndiobène Ka nag di woo bépp acteur nga rek daal di woote jàmm, ndax Sénégal ci ay at yu néew dina am lii di gaz ak pétrole, te loolee jàmm moo ko waral lal moom jëwriñ ji.